Ñun mu nekk loo xamante ne liñ koy waxee rek, doomu Kaolack la, juddoo Kaolack, yaroo Kaolack. Balaa nga dàq mu dem ci biti, nga dàq mu ñëw ci biir kër gi. Yaakaar naa importance bi fa la ëppee. Waaw, xam naa dañuy jéem a gàttal. Wax dëgg Yàlla, suñu yéene ak liñ bëgg a wax ëpp na lii, wees na lii, mais dañuy.
Waaye man Macky Sall rek laa bëgg, bi tey rek laa bëgg. Gisuma ci kenn nag. Daw naa seen tànk yi ba sonn. Fu ñu wootee maa fay njëkk, maa fay mujj. Te jigéen ñi sonn nañ, jigéen ñi tàyyi nañ. Quartier yi amuñ ndox, amuñ làmp, bëgguñu dimbale ñu. Dis ko bi tey lotissement. Ñu ngi leen dénk nag suñu góor yi. Ñun nag fañ nekkoon ñu nga fa rek. Sama carte bi fa ma amoon, fa ma ko sànni woon, fa laa koy sànni.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Ah, man nag mënuma wax ci mbooloo, mais loolu dinaa wax ndax Pape bi tey, Pape Demba, dama ko xam. Gis nag mu def ko ba toog yi moo tax ma fonk ko, ndax nit day fonk boppam. Boo fonkul sa bopp, xam nga ko war a fonk. Loolu tax Pape bi day ma bëgg ko, ndax bëgg na ay mbokkam, bëgg na dëkkam, bëgg na nit ñi. Ku ko xamoon ni ma ko xamee, di nga ko jàppale de, kon di nga ko jàppale.
Di leen baal àq, di leen dalal bu baax yéen gan yi, te di kontaan seen ñëw fii suñ koñ, suñu gox bi. Tuuti nañ waaye déggoo nañ, te am nañ fulla ak fayda, am nañ lu ñuy bañ tamit. Soo gisee ñu toog nii, ndaw ma woon wax de, damaa feebar démb heure maa ngi tëdd sama diggante bii sànq. Waane soo gisee lu tax, am na lu tax, ndax Pape Demba Bitèye su dee benn fan tamit rek nañ ko soble ak pomme de terre, te saako soble daa cher, pomme de terre dafa cher, te suñu yëgutoon duñu ko jox. Ñu ciy remercier Odette mais bu baax a baax, ndax su ko neexoon suñ ko ko joxee mu dugal ko ci biir këram gee, kenn du ko fekk ci biir këram naan ko moo tax nga génne woo ko ou bien moo tax nii ak nii. Su boobaa tamit duñ ko ci wax dara. Ñu ko ciy remercier bu baax. Su ngeen ko joxee ceeb gis nañ ko, su ngeen ko joxee pomme de terre gis nañ ko, su ngeen ko joxee soble gis nañ ko. Amuñu dara lu dul suñu gox bi ñun, te ñun ku ñu faale ñu faale la, ku ñu toppatoo toppatoo wuñu. Damaa waxoon ne damaa bàyyi politique parce que je suis apolitique, parce que damaa direct. Moo mënta yem nag nii rek ñu ànd, munoo ko nga dem ma dem. Soo gisee nañu toog fii, Pape Demba Bitèye daf ñu koo jaral. Man ku ma ko jarawul jaralu ma ko. Yaakaaruma ci kenn, yaakaar daan sama door yi nii ñàkk jëriñu, te ñu fi toog ñëpp moom nañ yaakaar. Ba tey am yaakaar ci Pape Demba Bitèye, ñu am yaakaar ci moom nag pour lan mu dugal ñu poto si moom nañ am yaakaar. Suñu ko defaree si moom nañ am yaakaar, suñu ko defaree tas na suñu yaakaar. Yóbbante boobu maa bëgg mu yegg. Ñëw gis ngeen sa saretu ndox mën ngay indi ndox chaque jour, da ngay fay 500 ndox, 500 saret, muy 1000 francs. Mënuñu ko, amuñu ko. Suñ jom dong moo ñu yóbbu, parce que ñoo yendu ba mënatu ñoo yendu. Ngeen dimbale nañu si Pape Demba, yéen ñu ko fi teewal. Su ngeen demee nañu yëg, dañ koo yëg de, am na fuñ ko teg de, nañu fa teg. Waane suñu jàppalee dina xam ne seq na ko ay gox. Ñun benn ciment lañ, benn yoon lañuy tooy, amuñu tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Si kaw, si kaw, si kaw suñu jàppalee.
Yàgg naa la wax ne problème courant lañ bëgg ak ndox. Amuñ courant, amuñ ndox. Man instant bi ma xëyee damay yenu ba bëgg a dee. Dem parce que dem laa yenu 15 23 paar yenu naa ko sama bopp bi. Dañaa sonn ba bëgg a dee. En tant que responsable nag, foo oote ñu ànd ak yow, ñun dañaa war a jàppale ñu am courant ak ndox moo gën. Loolu ko laa bëgg man.
Aji Mbay mi nga xam ne nii moom laa fi fekk, te bi ma ko gisee sama xel dafa dal, ndax de jàmbaar la, macha Allah, bu am fulla ci li muy def la. Kon su ma ko fekkee ci ay nawleem, dama leen koy seedeel. Bu loolu weesoo, may wax ci turi présidente. Dañ koo xaar ba sonn, moom lañ jëli nii. Su fekkoon ne ñëw na, moom mooy wax ci turam, man maa topp en tant que vice présidente. Waaye di nuyu tamit Odette bi nga xam ne vraiment moo tax ñu ñëw fi. Muy laa ku ne gis na li mu def, muy l'homme de social. Mi ngi ci école yi, mi ngi ci fépp foo xam ne nii social war na faa dugg rek, dugal na fa loxoom. Ba bii mujj nii muy tabaski bi, ku ne xam ne ne tabaski bi dafa tombé pomme de terre cher, ah, soble cher, waaye defe naa ne kenn mënut a waat pomme de terre am ak sobleem, ndax fépp foo xam ne nii militant ma nga fa wala responsable ma nga fa rek, defe naa ne boobu acte dem na ko grâce à madame Bitèye. Kon Ñun amuñu lenn lu ñuy wax lu dul jàppale ko. Nit ki nag bu defee li ko war, defal ko ki nga xam ne moom moo koy jàppale ba ñun ñëpp ñu trouvé que nag moom li mu def ñun gis nañ ko. Kon ñun ñoo war a def ñun tam li nga xam ne moom moo ñu war. Li ñu war mooy li mu bëgg en tant que tête de liste, su jour ba ñu jël suñu carte électeur dem voteel ko massivement, mu gagné le jour de vote, ñu mën a jël suñu ndam lépp. Bu keroogee la nga xamoon ne kii nañ koog moom, ñu wàccoo koog moom, te loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di ko tàmbale ci kilifa yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar. Góor gi wax na ko sànq, xëy na c'est la première fois muy toog ci mbooloo di wax ci affaire politique, mais ñu ngi ko ci gërëm, di ko ci sant, di wax ne xëy na dafa, comme ni mu ko waxee, dafa gis lu tax moo tax mu def loolu. Ñu ngi ko ci gërëm bu baax, di gërëm kilifa yëpp, di nuyu aussi jigéen yi ñu fi fekk yëpp, di wax nag peut-être boo gisee ñun suñ démarche tey ñu ngi doog a commencé tey, tey ci moom lañ ko tàmbale. Loolu nag dafa am significatif bu rëy bu ko tax, parce que dañoo xam engagement boo xam ne moom am na ko, xam taxawaay boo xam ne am na ko. Gis ngeen bés bu ñëwee fële, lépp lu muy wax ci suñu nopp yi mooy suñu koñ ba amuñu ndox, suñ koñ ba amuñ courant, suñ koñ ba dafa lëndëm, suñ koñ ba na ngeen ki ñëw. Loolu daal lay wax foofu si koñ. Musu faa ñëw ne jox leen ma paas, mu ngi nii, dama leen koy seedal ngeen dégg. Ànd na fa ngor, ànd na fa ki boobu dara, boobu affaire yi métti, te pour ça musu na ñu ko ciy gërëm di ko ci sant, parce que léeg-léeg politique, léeg-léeg nit di sol yérem di dem, ñu naan am na lu mu cay am, da ko dul wax, mais dañ leen di seedal ne ñun joxuñ ko lu tax jox. Dañ leen koy leeral yéen ñi dëkk ak moom, lum ca am as néew indi na ko bokk ko waa koñ bi. Waaw, kon bu lii tax bés taxawee da nga ko koy seedeel, ñëpp a xam ne lii lay dox ci koñ bi, lay dox suba, moom lay dox ngoon. Mais ñu siy gërëm également kii nga xam ne mooy borom këram, kii nga xam ne mooy borom këram, parce que nit di nga am sa soxna muy dem sax si politique, nga am loo xam ne di nga ko ci coince ak di nga def yooyu. Mais monsieur Guèye, ñu ngi lay gërëm di la sant. Kii nga xam ne mooy Pape Mademba Bitèye, ñu ànd ak moom bañ duggee ci politique, bañ nañ ko ba ñu bëri dañ naan kii mënul politique, parce que ñàkk a mun politique bi lan lañ ñoom dañoo jàpp ne xëy na lépp loo xam ne moom munu ko, dalay wax munuma ko. Lum mun a def dina leen mun naa ko def, dinaa la ko defal suba. Li nga xam ne nag mun na ko uti feneen, dina leen may leen ma ma dem uti ko, bu ma amee dinaa ñëw ne am naa, bu ma amul aussi ma ñëw ne leen li ma uti woon aw ma. Ñun loolu lañ àndee 2017 bañ taxawelee ba léegi, ci ànd ngor boobu la ñuy ànd. Bu ñëwee wax problème mu seen quartier bi, xam nga lan mooy ci problème nit aussi, booy wax da ngay wax ak moom ci dëgg. Soxna Sële wax na ko fa, ñu naw ci loolu, parce que nit am na engagement boo xam ne bu ci waxee dëgg rek, xëy na da nga gëm la may wax. Ñu leen wax ne problème bi koñ bi, lan mooy problème bi? Mooy manque de lotissement, moom mooy principal problème bi. Manque de lotissement nag xëy na tey moo waraloon Pape Demba ñu demoon ci local yi, ñu bokkoon ci présentation ci Benno Bokk Yaakaar. Tey xëy na buñ lañ doon wax rek, bu ko gañe woon loti nekk ñu nekk ci mairie bi, xëy na bu doon Rahma gañe na ko, dina ne ko ah defal lii par force, parce que li ma ko defal, parce que Rahma soxla na ci moom. Te dama leen di wax ne Pape Demba nit du ànd ak moom ba pare di rus. Fass Daaru Ridwaan ngeen jàkkaar lool, ñooñu ba mu leen di defal courant boobu defaluñ ko dara. Xam nga ku la xam nga mun nga lebal nit ki sax di xaar mu fay la, mais ñoom daf leen lebal te boobu duggagul ci politique. Moo tax Fass Daaru Ridwaan loo fa wax ñu ne la Pape Demba moo leen dugalal courant, réseau ndox mi moo leen ci dugalal extension bi yëpp, une valeur de 5 kilomètres de tuyau ñu dugal ci Kabatoki ak Daaru Ridwaan bi rek la ci may si kaw la. Mu defal leen ba xëjal leen. Temps yi passé mu ngi nii, kii moo yor kayitu Kabatoki yi, Pape Thiam booy boobu fa nekk moo yor kayitu Fass Daaru Ridwaan. Fan yi passé la leen bitee boole gouverneur, gouverneur signé leen ba ñoom ñu def war leen a defal branchement sociaux après tabaski lañ waxoon. Kon ñooñu lebaluñ bi tey li tax mu taxaw ci loolu yëpp, mais bi tey moo dukkee noonu ci social. Moom boo nekkee moom xamul déedéet, ñun sax dañ ko koy sikk naan ko boo dematee ci mbooloo bul gaaw a wax, mais buy wax du ko tey parce que loolu la xam. Gis nga nit bu amee fàttaliku démb rek am ki. Gis nga ñii ñun ak bi tey ñoo ànd foowandoon bi ñuy xale, ba mu duggee ci pële dana ñii laay àndal. Kon loolu ngor du weesu loolu, te boo xamul lu dul ngor doo def lu dul yëfu ngor. Luñ mun dinañ ko wax mun nañ ko, luñ munul dinañ leen wax munuñu ko. Problème bi nag problème lotissement la. Li man je sais que buñ ci taxawee dinañ ci waxtaan ak li nga xam ne ñooy responsable yi, wax teg bi tey ba mu nekk loo xam ne dina jéem Waxtaan ak monsieur le maire, parce que am na loo xam ne xëy na mu ngi ratax seen diggante, mu ngi ratax seen diggante ba fexe noo xam ne moom dana fa nekkal seen quartier bi pour fexe jéem nuñ ko defee lotissement. Waaw, loolu moom mun naa ko wax man garanti ne ni waxtaan boobu dina am. La cay undu nag dam jógee ëllëg dina ñëw toogaat fii ak yéen, jàkkaarloog yéen bët ak bët, ñu wax leen kat lii dox nañ ko, fii la toll wala fii leen ci mën. Léegi nag problème bi yëpp mooy lotissement bi. Ah, leneen luñ ci mun a def nag, xëy na peut-être problème robinet, bu fekkee mun nañ am possibilité dugal fi deuxième robinet. Ah, bu fekkee mun na nekk, dama leen wax dans les normes, bu fekkee mun na nekk, nañ def procédure bi, ñu waxtaan si. Soxnaam seen oo lay liggéey, mu ngi dimbale ay nit, kon pourquoi pas yéen? Bu fekkee loolu mun na am, nañ ci waxtaan góor ñi, ñu seet nu muy defee ba am deuxième robinet pour oyofal kii bi en attendant lële di ñëw, parce que lële xam naa du gaaw du.